One Way Studio.
Nga ne da nga ñeme xërëm, man dama ñeme tërëng. Sama de yow fii fiis du ma la yërëm. Nas ba ma dugg këram dagg ndey caro ma fuck.
Xamagoo ki nga doon booba léegi, moo tax mën na koo xam fooy teg say tàng. Dala nangu ndey sa gon bi juutal la dóor lu bal ci tat.
Motherfucker.
Sure. Revis man nigga. Wala boog tax tax la man. Wey. Ha. Revis. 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 Revis man nigga.
Lu carré si ñun, lu tardé si ñun, lu carré moo ñëw, lu pare moo ñëw, lu carré lu pare moo fuck. Lu carré si ñun, lu tardé si ñun, lu carré moo ñëw, lu pare moo ñëw, lu carré lu pare moo fuck. Lu carré si ñun, lu tardé si ñun, lu carré moo ñëw, lu pare moo ñëw, lu carré lu pare moo fuck. Lu carré si ñun, lu tardé si ñun, lu carré moo ñëw, lu pare moo ñëw, lu carré lu pare moo fuck.
Lu carré lu pare ma fuck. Yeah. Lu carré lu pare ma fuck.
Yow ni nga defal ndànk, jaabu rouge moo fi teewe, dinaa foog sa ruubi te moom laa lay yéegal, ndax hip hop la ñuy teewal, du ñu xew a rap mooy suñu feebar. Cune weesuwul yor million phobie te demande autorisé, moo tax ñu tànc la fii te da nga horsisé. Je rêve ou quoi, je comprends pas, c'est que cette génération phobie, fais attention.
Boo ko gaal seen ñoom comme mbete amul bal te la saga seen ndey tey amul baay ñoo seen baay ko weedi ñu juutal sa yaay bëri mbote ku ñu jaaj nga bëgg di mbëkkee ngeen dëkkee di fen naa la woon ni ngeen tekk naa la maye ni premier njëkke yo ya tàdde nga naan dëgg jege te ñun moo tax nga bëgg ñu suul ci kambu gi saaga naa sa ndey bëccëgu kambu fi jaamu bi jërë fi.
Jaamu bi jeex na fii, du ñu maye dara fii nigga. Jaamu bi jeex na fii, du ñu maye dara fii bro.
Yeah. What the fuck, lu fi am ba am mooy rapportu gaal seeni comme ay mbaam yu rëcc fu ñu jot bugg fa def seen gétt. Yeah. Xaw ma dañuy nelaw di gént wala dañuy dox di gént. Yeah. Ñi jël suñu rab bëgg a soppi faux billet, ñi bëgg a jël suñu rab bëgg a soppi alalu jinne bullshit yi ngeen doon.
Lu carré si ñun, lu tardé si ñun, lu carré moo ñëw, lu pare moo ñëw, lu carré lu pare moo fokk. Lu carré si ñun, lu tardé si ñun, lu carré moo ñëw, lu pare moo ñëw, lu carré lu pare moo fokk. Lu carré si ñun, lu tardé si ñun, lu carré moo ñëw, lu pare moo ñëw, lu carré lu pare moo fokk. Lu carré si ñun, lu tardé si ñun, lu carré moo ñëw, lu pare moo ñëw, lu carré lu pare moo fokk. Lu carré moo ñëw ma nigga, lu pare moo ñëw ma nigga, lu carré moo ñëw ma nigga.
Jawal lyrical wax ma ñaata bénéfice ba profileur nga am fi nga ne papa waa Galsen. Yaa ngi mel ni gel bu war a sëji bëri bruit te amoo fa ndaw dina saaga sanda ba nga daw. Doome rab bi ñoo di king bëgg a soppi suñu rab mbalax naa la woon nit ñi vidéo saaga sanda yaag Assane Diouf.
Nga boole si di mënul rap sax mu boole si deret ni nga kay jël sama kubu direct soo ma xam nga taal sa télé seetaan man direct fokk naa la nigga ya sa deret yow vampire nga boo pare mais bu fi tuddu deret te jàppur muy sa côté nga hip hop ba ma ne élection kenn du la voté. One by one I take my place is a game, don't worry me Kim, I'm here. Fokk naa la ya sa triangle ku tedd ki xaaju sa gemin ba ko waay ngir Yàlla naanu katu deret waru tudd ku tedd ki déedéet. Na som bu nekk ma dégg fa baatu deret du vampire fuck.
Let's go my nigga. Yeah. 2018 bi jàll na man, ñu ngi ci 2019 bi ngeen defaat fi leneen lu ñu gis ñu